Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki waa daara ji, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay bu am solo bii nga xam ni moom ngeen teew, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Di wax ci turu association Daara Miftaahu Nasri bi, El Hadji Modou Massamba Diop rahimahullah, di dellu di ñaanal Sëriñ Mor Diop, sunu wayjur, sunu sëriñ, yal na Yàlla yokk ay leeram. Di dellu di ñaanal Sëriñ Abdullahi Diop rahimahullah, moom mi nga xam ni moom lañ tuddee bis bi. Di dellu di ñaanal sunu wayjur bi nga xam ne mooy Sëriñ Abdullahi Jonn, te mu jóge fi bu yàggul, nekkoon nit koo xamante ni ku amoon taxawaay la ci daara ji. Di dellu tamit di ñaanal sunu rek, sunu mag Sëriñ Mbay Diop mu El Hadji Modou Massamba Diop, yal na Yàlla yërëm ko taxaare ko àjjanna. Gannaaw loolu, ñoo ngi nuyu askan wi yëpp, di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ, Sëriñ Daam Diop, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, yokk ak wéram, ndax ak taxawaayam rafet na lool. Waa association Daara Miftaahu Nasri sant nañ ko bu baax. Nee nañ cofeel gi nga xamante ni am nañ ko ci moom, seen làmmiñ mënu koo tudd, ndax saa su nekk, saa yuñ koy xool, dafay am ñaari baat yoo xam dañ koy gis ci moom: almawaddatu ak arrahma, cofeel ak yërmande. Te ñépp xam nañ ni lu ama am solo la, te gis nañ ni jàppale gi nga xamante ni moom lañ koy jàppale ci daara ji. Li tax nag association bi taxaw di ko jàppale, dafa am lu tax, muy sunu wayjur yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon, wëlbatiku di gestu daara ji, sonnoon ci daara ji lool, seeni doom dem ba màgg, moo tax ñu am taxawaay bi nga xamante ni moom lan am. Waaye nag di wax ni di am soññe boo xam dama koy gën a joxe ci association bi, ñu gën a am taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ni lii nga xamante ni moom mooy taxawaay bi nu war a am, muy ànd gën a nekk benn, gën a jàppoo bu baax a baax a baax. Sëñ Daam, sant nan la bu baax a baax a baax, gërëm nan la wax dëgg Yàlla, ndax lii nga xamante ni moom nga def ci ñun, amul kenn koo xamante ni ku ko mën a def lu ëpp li nga ñu may, li nga ñu defal, ndax xayrukum man taallama alquran wa allama, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Kon kenn gënu la, yal na Yàlla guddal sa fan. Gannaaw loolu, maa ngi wax ci turu association bi. Ñii ngeen gis ñu nekk sama ginnaaw, ñu nekk ay nit ñoo xam ni ñoom ñoo njëkk ci daara ji, muy ku ci mel ne sëñ Abdou Ndiaye ak ki nga xam ni mooy sëñ Souhaïbou Diop, ak sëñ Nguuda Sarr mi nga xam ne moom amaana nekku fi, ak ki nga xam ne mooy sëñ Ndiouga Samb, ak ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Diop. Ñii ñoom ñoo njëkk ci daara ji. Ñi ngi ñëw ci daara ji le 7 9 mois 1986, moom lan sos daara ji. Kon daara ji boo xoolee am na 35 ans, 35 at daara ji am na ko. Kon conférence bi du tey rek lañ ko mas a taxawal. Kon boog association bi na gën a taxaw, gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ni bari na fi ay daara yoo xam ne yu sos la sunu ginnaaw yu baree bari bari. Kon boog ci wàllu développement, ci wàllu réussite bis yi nga xamante ni daanaka ci la nekk, nañ ciy gën a góorgóorlu bu baax a baax. Gannaaw loolu, ñu lee ngeen di gis mu nekk projet boo xamante ni projet bu ama am solo la. Amaana def nan franco arabe fële ca daara ji, mi ngi dox, waaye lii ngeen gis dafa nekk liggéey boo xam dañ koo commencé waaye àggagul. Bëgg na nag képp koo xamante ni da nga fee nekk, nga jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, gën ñoo dooleel, ndax ay ndaw lan toll ci jamono tey, seytaane dafa bari doole, donte sax du alal du dara, waaye ci wàllu soññee, ci wàllu xel ak lépp dañ koy soxla. Kon boog ñu ngi leen koy tàllal lii nga xamante ni mooy projet de construction de l'école franco-arabe Miftahul Nasri. Nañ ci taxaw kon bu baax, yal na ko Yàlla àggale. Gannaaw loolu, ñii nga xamante ni ñoom lañ gën a ràññee ci wàllu li nga xamante ni mooy association bi, gën danoo gis ni ku ci mel ne ki nga xamante ni mooy Habib Diop ak ku ci mel ne Bàcc Diop, ñoom ñëpp ënd nañ fi ay teranga yoo xam teranga yu am solo la, ak ku ci mel ne ki nga xam ni mooy sëñ Mbàkke Samb ak ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Samb. Wax dëgg Yàlla, seen loxo mës a jóg ci daara ji, te saa su nekk ñi ngi am taxawaay boo xam taxawaay bu baax la ci daara ji ak ñi nga xam ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Xale yii ngeen fi gis muy xale yi ndaw yi, ban defee association yàggul, waaye seen taxawaay dafa rafet lool. Kon bokk yal na Yàlla dimbali leen ba saytaane ban leen a këf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jigéen ñi tamit am nañ ak taxawaay bu baax a baax, sant nañ leen bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay rafet na lool. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla guddal seen fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.